Agriculture pour mu jur ngay mën a fay banque bi. Léegi man bu ma la defalee deuxième signature comme garantie, mooy yow boo fayul, kan mooy fay?
Yow.
Man maay fay. Léegi yow bu ñu la joxee xaalis boobu, ma gis la ngay dem soirée Wally di battre, gis la ngay dem soirée Sidi Diop di battre, gis la xale yi gën a neex ci koñ bi ngay ànd ak ñoom, mais man léegi lan laa war a def?
Jaaxle kay.
Dama war a ñëw ne la sa waay, ah, waxante wuñu woon lii, parce que xaalis bi liggéey ba ko taxoon jóg newoo ci, te boo fayul man maay fay. Damay ñëw fexe ba xaalis boobu nga dugal ko fi nga xamante ni looloo taxoon ñu leb ko. Problème bi noonu la demee. Ousmane xam na ni moom tey régime bi ak lu mën di xew, lu mën di xew, bu baaxee dañ naan Jomaay la, mais bu yàqoo dañ naan Ousmane la, parce que Ousmane moo ñu joxoñ ki nga xamante ni mooy Jomaay. Kon nag Ousmane warul dem, du démissionner, te loolu bu ko defoon sax ñun duñ ko nangu, parce que ñun ñoo moom pouvoir bi. Loolu la nit ñi war a comprendre. Ñun Jomaay lu mënti def, ñun dañ ko war a topp ba mu sës jusqu'au bout. Tey nguur gi dañ fa war a def des à 100 000 %. Man loolu laa gëm. Kon xam nga loolu, point boobu rek laa bëggoon indi pour ñu bàyyi Ousmane na démissionner.
Très bien, jërëjëf Babacar Sadikh Diop. Dinañu am occasion waxtaan ci journée bi nga xam ne moom lañ jagle diaspora bi, ak itam li nga xam ne lancé ngeen ko jëm ci Sonko mooy sama carte, ak itam discours bi. Mais dama bëgg a ñëw tuuti rek ci wàllu justice. Libération xëy na yaatal ci ñeel li nga xam ne xewoon na bien avant, ndax ci jamonoy màggal la woon génnuk àdduna Aziz Dabala. Boobu ak léegi fee yi bari na, ku nekk ak lañ ci wax. Démb nag kii nga xam ne moom mooy Tarba Mbaye, déglu nañ ko fa fee ci division des investigations criminelles. Daouda, lan lañ mën a jàngate itam ci li nga xam ne moom mooy mbir mi?
Bon, mbir la boo xam ne dañu doon wax kii di Aziz Dabala, di ci wax aussi ki nga xam ne moo di Babacar Gano, ñu gën koo xam ca Waali. Nga gisoon ne jamono googu dañ ñëwoon, dañoo jël seeni bakkan, dañ leen rey, waaye tegoon nañ ci lu mat juróom benn wala juróom-ñaar ci ay nit. Ñu amoon aussi koo xam ne déglu woon nañ ko ca Nabou Leye, ñu tegoon ko ca loxo, si la ñu ko bàyyi. Depuis lors sénégalais yi xamaguñu nan la demee boobu ak tey. Dem niñ ko waxee nag, si week-end wala si diggante àjjuma, samedi ak dimanche, da ci am lu bari loo xam ne moo ca xew. La ca xew nag mooy ki nga xam ne moo di waykat bi di Mouhamadou Makiyu Mbaye, ñu gën koo xam ca Tarba Mbaye, ginnaaw gi nga xam ne da doon dem ca Paris ngir def ji li nga xam ne moo di liggéeyam si benn contrat, jàppal ne dañ koo teg loxo fa nga xam ne mooy ci aéroport ce 19 décembre. Ña ko teg loxo moo ji waa division des investigations criminelles, waaye lañ ko wax moo di dafa am garde boo xam ne teewoon nañ ko fa. Li ko waraloon moo di jàppal ne juge bi nga xam ne moo nekk ca premier cabinet Pikine Guédiawaye dafa am loo xam ne moom la joxe woon ngir kookee di Tarba Mbaye bañ a génn. Lan moo tax Tarba Mbaye ñu teg ko loxo? Lan moo tax ñu koy tudd ci mbirum Aziz Dabala ak ki nga xam ne moo di Wally? Parce que dafa am ko tudd turam. Ki tudd turam nag kenn la, mu di Mamadou Lamine Diaw, ñu gën koo xam ci Modou Lo. Kooku ca bañ koy njëkk a déglu, moom dafa ne woon ne moom moo rey ki nga xam ne moo di Wally, waaye moo reyoon ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye.
Très bien.
Waaye jàppal ne dañ koo dégluwaat, Mamadou Lamine Diaw dañ koo dégluwaat ginnaaw gi nga xam ne jàkkaarloog nag ka ko doon déglu. Ca benn moment dafa mujjee craqué, jooy. Mu ne tey dinaa wax lépp li nga xam ne moo di dëgg bi. Mu ne deewu Mamadou Lamine, deewu ki nga xam ne moo di Wally ak deewu ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, kii di Tarba Mbaye ak kii nga xam ne moo di Nabou Leye dañ cee bokk. Ca loole nag mu war a wax ne lan moo xew ba ñoom ñaar ñooñu ñu bokk ca. Ca benn kooku nga xam ne moo di Modou Lo dafa am kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ca bañ koy dégluwaat ci devant le juge. Dane ki nga xam ne moo di Nabou Leye ak ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye dafa am lu ñu séq. La ñu séq nag, kii di Aziz Dabala da cee yor li nga xam ne moo di lomotif ba di leen ci chantage.
Très bien.
Ci li ni mel la jàpp ne loole mënuloon continuer, moo tax ñu jël ki nga xam ne moo di Modou Lo, ñu ne ko yow da nga war a def de telle sorte que muy séq ak Aziz Dabala ci ab néeg, ñu am vidéo boobu ngir suba moom it ñu mën koo chantage. Si li ni mel bi muy expliquer juge bi, dañ ne boobee nga xam ne moo di plan dañ koo tegoon jàllul.
C'est la ñu wootewaat ab réunion, def ab ndaje, xoolaat ban stratégie la ñu teg. Modou Lo ne li nga xam ne tey moo xew, moom moo dóor ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ak ki nga xam ne moo di Waly. Waaye nee na bis bi nga xam ne mbir boobu moo ngi xew, jàppal ne Tarba Mbaye ak Nabou Leye ñoo ngi woon ci suufu kër googee. Ginnaaw gi nag, ca ba muy waxaat ak ba mu jàkkaarloog juge bi, lam ca wax lenn la, moo di jàppal ne la ca mujjee xew ba ñaar ñoo ñàkk seen bakken, dañu kii di Tarba Mbaye da cee laale. Si loolee moo waraloon ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye ñu teg ko loxo. Naam nag avocat am ñëw na ca. Lam ca wax moom it, lam ca ñëw wax moo di loolu it am na ca leneen lu ca xew. Moo di Modou Lo nee na boo gisee bi mu jàkkaarloog le juge, nee na boo gisee la moo tax ma wax lii, dañ ne woon ma coup bi bu ma ko réussir dinañ ma jox lu mat 2 millions. Nabou Leye moo ko wax. Bu ñu sukkandikoo si Modou Lo, moom mi nga xam ne moo di Mamadou Lamine Diaw te ñu jàppoon ne moo rey, te moom mi doon waxaat ak juge bi, nee na dañ ko diggoon 2 millions, waaye 2 millions yi Nabou Leye 500 000 dong la ko jox, la ca des nag joxuñu ko ba tey. Li ni mel moo tax ba mu jàkkaarloog le juge mu wax li loolee. Avocat wu Tarba Mbaye ñëw na défendre ne defoon nañ ab enquête saytu, waaye amuloon fenn foo xam ne waxoon nañ ne Tarba Mbaye mi laale na fa. Jàppal nag moom dañ koo convoqué waat mu ñëwaat li nga xam ne moo di lëndi. Nabou Leye mi nga xam ne moom dañ koo cee tegoon loxo, bàyyiwaat ko mu dem. Fi ñu toll nii, jàppal ne la ñu bëgg mooy dañoo nar a def li nga xam ne moo di confrontation entre kooku di Mamadou Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci Modou Lo, ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Loolu lañ ca bëgg a def, waaye jàpp ne ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye moom dafay dem wuy jiwaat. Mu mel ni ne début bi ka nangu woon ne moom moo rey, kooku moo ca andiwaat beneen tur di Tarba Mbaye, moo ca andiwaat ne loo xam da cee laale. Waaye li tax ñu teg loxo Tarba Mbaye weesu na ay nit lu ñuy wax ci TikTok. Dañoo woowaat ki nga xam ne moo di Modou. Parfois di nga dégg ñenn ñi ne la fekk diw di si wax ci TikTok, keneen ak keneen, looloo tax ñu teg loxo Tarba Mbaye. Noonu dañu ne Modou Lo ma nga xam ne moo njëkkoon avoué, dañ ko woowaat. Ci biñ koy dégluwaat si la wax waxu Tarba Mbaye. Li ni mel moo taxoon ñu jox benn kayit ña nekk ca aéroport ba, mooy kii di Tarba Mbaye na am li nga xam ne moo di interdiction de sortie. Si biñ ko gisi si lañ ko woo mu ñëw. Léegi nag la mu njëkkoon wax ak li mu waxaat, dëgg laam du dëgg, loolu yoon moo koy définir. Maintenant da ngay comprendre leen mooy dossier la boo xam ne ba ma cee njëkk a wax wala di ca gis enquête ba la mu génne woon, dañ ne téléphone Nabou Leye da doon borné si lieu crime bi. Booba tey ñu tegoon ko loxo, waaye dañoo gisaat ñu génnee ko on si ban anime lañ ko génnee booba ak tey. Li Modou Lo di wax dëgg laam du dëgg, waaye jàppal ne yoon may na tey ñu mën a xam est-ce que réellement bu ñu demee ca Sonatel, ndax guddi googee am na loo xam ne Tarba Mbaye jëflante na kook ñooñu wax, est-ce que Tarba Mbaye ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye wax nañ. Waaye bu ñu defee li nga xam ne moo di réquisitoire, bu ñu jéemee xoolaatee dëgg-dëgg li taxoon ñu ciy wax Nabou Leye, bu ca Tarba laale, bu ca laalewul, dinañ ko xam. En tout cas dossier la boo xam ne moo ngi gën a continuer et au fur et à mesure ñuy dem dinañ si mën a xam dara. Mais man question bi ma yàgg posé et moom lay posé ba tey, muy au nom de quoi Modou Lo li muy wax am na am amul, loolu yoon na koy définir, te pour ñu jàpp wala pour ñu xam c'est facile. Mais question bi ma posé mooy si ban anime koo xam ne dès le début enquête bi dafa génne woon ne téléphone am da doon borné si lieu crime bi, kooku mën ñu mën koo bàyyi, et depuis lors bi ñu ko bàyyee xamuñu si ban anime lañ ko bàyyee. Et surtout boo doon déglu ca sortie bi fi amoon, mooy ay avocat am sukkandikoo nañ naam luñ ci génn mooy bu mu ci yéey bu mu ci yàbb. Maintenant nag dossier la dafay door a tàmbali, enquête bi dina gën a wéy, ku ca laale ku ca laalewul mën nañ koo xam, am na kuñ ci tudd. Léegi nag loolu enquête la. Léegi juste rek pour wax ñenn ñi nga xam ne dañu naan ñiy wax ci ay TikTok moo tax ñu woo jëmm ji, non non. Waa ji njëkkoon avoué ne moo rey, moo ñëwaat craqué jooy, mu ne ñaar ñi laale nañ ci, te woon ne bis bii mbir mi di xew ñoo ngi woon ci suuf, te nee na moom bi mu dóoree ba pare ñee ñoo ñëw jekkale. Léegi nag am nañ loo xam ne mën nañ fi am, dinañ demaat si maanaam rechercher les faits, foofu yëpp mën nañ faa demaat parce que day door a tàmbale. En tout cas c'est compliqué et espérons que incha Allah que
Alors li jaaxal sénégalais yëpp mooy li ñu doon wax naan Nabou ak Aziz ay xarit lañu.
Oui, dafa doon lu nekk et que gis nañu sax témoignage bi nga xam ne Tarba Mbaye def na ko ci Aziz Dabala. Loolu itam lan lañ ci mën a jàngate?
Bon, loolu moom, réew mi nag yi waru la fee bett. Def nam deful, loolu yoon lañ koy bàyyi. Mais gis naa fii ku jël nit rey ko, lakk ko, demaat ca àll ba taxaw ne lii dafa metti. Gis nañ fii ci Tamba.
Binta Camara.
Ku rey xale ba.
Binta Camara.
Créé dëj ba, jëli ji siège, toog di jooy. Loolu yëpp am na fi, loolu yëpp am na fi. Yàllaa ñu nattoo léegi ci réew mi, nit da doon def nga xam ne kii dafay ragal, mais gis nañ fi aussi ku mel ni Xaasim ca wéef ba mu waree ngénte, ka mu nekkuloon di liggéey foofu moo ko dóor, rey ko, jël xaalis ba, te pourtant da koo jege woon. Après ñëwaat. Juste pour wax la ne mbir mi weesu na mbirum xaritoo, c'est-à-dire Sénégal moo jaxasoo. Léegi nag def na am deful, loolu yoon mooy définir. Mais moment la boo xam ne waajuru Aziz wala keneen ak keneen dañoo war a xam lu ci xew, parce que mbir mu complexe la, mbir mu complexe la. Dañ ciy tudd borom ñaari tur, dañ ciy tudd mbirum le motif, dañ ciy tudd mbirum chantage, et dañ ciy tudd ñaar ñoo xam ne jege nañoon Aziz. Mais ñee groupe bee ñu jàpp, groupe boobu si lan loolay wax ji, groupe bi ñu jàpp dugg ca kaso, ñu dugg leen ci kaso, si lan la ñu sukkandiku ba war a jëflante ki nga xam ne moo di Aziz? Mais man question bi may posé ba tey, li ma mënul comprendre mooy koo xam ne téléphone am da doon borné si lieu ba, pourquoi ñu bàyyi ko mu dem? Léegi nag li si des dañ koy bàyyi ak li nga xam ne moo di yoon, waaye jàppal ne confrontation dina am entre ki nga xam ne moo di Modou Lo ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye dañ koo téye mu dem këram, dina ñëwaat. Dossier la boo xam ne dañuy tëj li ko Modou Lo di waxal am naam amul, enquête mën nañ ko def, te lu ci bëri man bu nekkee sukkandiku nañ sa téléphone dinañ xam woote nañ. Bu nekkoon ne si jour lieu ba moom dafa nekkoon si suuf comme niñ ko waxee, bu nekkee ne téléphone am moo ngi fa woon aussi, dina borné si lieu ba. Mais juste pour wax la ne pour ñu xam li xew yomb na, waaye lan moo tax Modou tey tudd Tarba te tudd ko woon, loolu it beneen laaj la boo xam ne moom la ñu samp lenn li nag yoon la ñu bàyyi mu doxal.
Très bien, merci beaucoup Daouda. Alors Matar, Libération moom xëy na ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo ñeel mbir yi ni mu daal di demee quand même.
Waaw, d'abord je pense que mbir mi fait sociétal la.